Wala benn personnalité publique boo xam ne tamit moo ngi si réew mi. Temps yi moom, bu ñu xoolee Sénégal, wàllu politique bi tàng na lool si diggante waa Yeewu Askan bi ak di waa Benno Bokk Yaakaar. Te à chaque fois boo tuddee ñaari coalition yooyu, il faut nga tudd ñaari tête de liste yi, wala sax il faut nga tudd maanaam kii di Ousmane Sonko wala kii di président Macky Sall. Tey jii boo doon gis, bu fekkee ni Yàlla may na la nga gis koo xam ne gis leen loo xam ne am na solo bu baax a baax si kii di Ousmane Sonko, wala loo xam ne mun na ko aar, wala loo xam ne dina ko yàqal, lan la woon, lan la doon?
Maanaam mooy li ma la wax sànq rek, maanaam ñaari côté yëpp laay waxee. Di leen ñaanal rek saa borom dafa leen jàmm. Man moom politique wu ma, doxuma ci yooyu.
Dëgg la.
Waaye kenn ku ne li lay jariñ dinaa ci dox, dinaa ci wax, dinaa la ñaanal. Ñaanal ñëpp réew mi am jàmm. Bi ci njëkk mooy comme ni ma la ko waxee sànq, Ousmane Sonko su fekkee bëgg na coow li fay, aaya bi nga xam ne muy aaya alquran bi ñu naan kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha llaahu, naka def 313, na ko faral di def 313 bu bëggee coow li fay.
313 par jour wala?
Mën na koo def suba ak ngoon, mën na ko def benn yoon ci jour bi, mën na koo def sa guddi. Ça dépend ci nim ko nim tempsam rek. Mais aaya bi nga xam ne mooy kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha llaahu, na koy def 313 su bëggee coowam li fay diggante moom ak Adji Sarr. Adji Sarr li la tànk coow li fayul, diggante feek élection yi di ñëw, lu ne mën naa xew ci réew mi, lu ne mën na cee xew. Te bu dara xewaatee ba coow xewaat, li amoon li amee gën a garaaw li amoon.
Ci mois de mars.
Waaw, ci mois de mars ba weesu la amoon. Liy amaat ak li may gis nii moo gën a garaaw li nga xam ne moom moo amoon. Waaw, Waaw, na ci tey daal def ci ndànk, fexe ba nuñ fayee coow li rek mooy li gën ci moom.
na ci loolu moom garaaw na di. Mais boo waxee loolu, dafa mel ni maanaam histoire boo xam ne kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko am nañ ko, dafa mel ni kon kii di Ousmane Sonko moo def, su ma déggee ni ngay waxee, moom la waral, moo tax mu war a def loolu pour kii wala du loolu.
Waaw, man xam nga moo def rek, ah deful yooyu moom. Yooyu moom kiiw ma ci, xaw ma ci dara. Yooyu moom xaw ma ci dara, waaye daal coow am na ak lu mën a xew. Nañ leen ñaanal rek saa borom defal leen jàmm, defal leen tawféex. Waaye kenn ku ne dinaa la wax li lay jariñ. Waaye Ousmane Sonko moom dañ koy ñaanal bu baax saa borom jëlee ko ci coow li. Waaye coow li moom li fekk jàllul mën na ko yàqal lu bari. Waaw,
comme lan la ko mën a yàqal?
Waaw, xam nga am ñoo xam ne duñ ko wax, waaye daal ndax fexe ba coow li fay rek. Waaw, mën na ko yàqal lu bare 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 bare. Waaw.
Mais peut-être kenn du ko wax, mais peut-être mën nga si ñamal tuuti rek nga ne peut-être Ousmane Sonko lii dina ko dal wala dina ko dal, parce que temps yi moom manifestation yi amoon bi passé nii, le 8 bi passé, ñoo moo ngi doon wax naan nañ ko bëggoon rey. Ñi naan nañ bëggoon crever ay otoom ak yooyu.
Mooy xam nga li ma la wax, xam nga réew mi dafa naqaree waxee. Li tax mu naqaree waxee mooy réew mi dafa am ñoo xam ne dañ fay nekk dëgër bopp lool. Loo leen wax sax duñ ko gëm. Bañ nekk ba dañoo xeeb sëriñu internet yi, dañ leen a xeeb lool, te sëriñu internet yi dañuy gis Yàlla may leen. Ba tax na dañ ñoo xeeb xeeb goo xamee ni loo ci wax duñ la dégg, duñ la gëm. Waaye li ma la wax mooy Ousmane Sonko coowam lii bu ci jugul, bakkan sax mën na cee rot.
Ci kan?
Bakkan, xam nga.
Sénégalais yi wala moom ku ko jege wala
waxuma la ci Sénégalais yi, waxuma la ci Sénégalais yi. Sénégalais yi moom su ma la waxee ne la bakkan mën na cee rot. Gis nga li weesu. Ñaata ñoo ci dee? Yaakaar naa su ma jumul 14. Kon bu ma la waxee ne la bakkan mën na cee rot, moom laay wax.
Moom Ousmane Sonko. bakkanam
Waaw, moom mën na cee rot. Ci nii wala ci naa, ci ak ñu agressé ko wala ñu rey ko wala ñu njabar ko, loolu moom mën na nekk. Ñett yi moo tax na ci gaaw jug coow li fay. Waaw. Moo tax nit bu waxee dara fii ci Sénégal duñ la gëm, dañuy bàyyi ba affaire yi weesu ñu jëlaat sa vidéo di ko teg.
Di ko partage TikTok yeeg ne.
Waaw, nañ xëcc jàmm ci réew mi. Jamono ji liy xew ci réew mi dafa yéeme, dafa doy waar.
Trop.
Te alxuraan dane wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa, nañuy mooy tund ko fitna. Fitna baaxul, du yam ci boroom. Day weesu sax boroom. Waaw, day weesu sax ci ki nga xam ne tey jii nii yoonam nekku si. Nañ ko moytu. Réew mi daal jamono ji lu waay di mën a def te xëccoo jàmm, defoo dara. Voilà, loolu daal la amoon lu may wax.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne am solo la, te xam naa ni kàddu yi tamit dina àgg foo xam ne fa la war a àgg, moo xam parti Ousmane Sonko wala moo xam sax ñoo xam ne jege nañ kii di loolu Ousmane Sonko. Waaye sëñ bi tamit sànq wax nga ko ne dëkk bi moom fu mu toll nii Tàng na jër. Waaye tamit mu ne tàng tu di wax rek sa wàllu politique, mais fu mu toll nii moom, pour nga toog sa biir kër sax nekkatoo en sécurité, maanaam agression yi bëri na trop trop trop.